Kay door ak mbirum ndaw bu toll 20 at ñu fàttoon ko ci simb ba amoon ca Ndar ci semaine bi ñu weesu. Juróomi nit fanaan nañ bik seen guddi gu njëkk kaso gannaaw bi leen àttekat bi dégloo ba noppi. Ay élèves jàppoon na leen, waaye mujj na leen bàyyi. Li ci des rek mooy ki nga xamante ne nag moo faat ndaw boobu, moom ba léegi ñi ngi koy wër, tegaguñ ko loxo. Leeraleeku seen i job.
Semaine bi ñu génn, simb bi amoon ci quartier HLM, benn nag ndaw dafa mujj faatu. El Hadj Omar Ndiaye toll woon ci 20 at. Moom nag ci xeex boo xamante ne amoon na ci ay xaritam ci la jéye bu nu mel am. Ginnaaw enquête bi nga xamante nag amal nañ ko, police bu Ndar daal koy jiite, tegoon nañ loxo ñi nga xamante ni ñoo sosoon simb bu nu mel, waaye tamit ñett ci ay faux lions ak ay élèves yu jugee ci ñett ci école ci commune bu Saint-Louis. Information yi nga xamante ni mujj nañ ko jot, élèves yi ñoom bi ñu jàkkaarloo ak kii di juge bi, da leen mujj libéré. Ñi nga xamante nag ñoom lañ ci mujj tee mooy ñaar ci ay faux lions, waaye tamit ñett ci ay jigéen. Ñoom juróom ñoo ñëpp nag, li ñu jàpp mooy dañu bokkoon ci organiser simb bu nu mel. Ki nga xamante nag moo faatoon El Hadj Omar Ndiaye, ba léegi ñu ngi koy wër, kenn mënu ko teg gët. Ousseynou Diop, Saint-Louis, RFM.
Ousseynou Diop. Wàllum yoon ba léegi ak tribunal Dakar daal di daan tey taskatu xibaar bi di Cheikh Yérim Seck ak maison d'édition bi di Harmattan Paris, daan leen nag 6 weeru kaso yoo xam te ne duñ ko tëdd, maanaam sursis. Naka noonu tam alamaan bu toll ci 5 million. Ñu leen di toppee nag yàq der ak tamit complot ci yàq der. Loolu nag gannaaw bi nga xam te ne kii di colonel gendarmerie bi woon Seydina Omar Touré moo leen daal di woon plainte ci bind livre bi mu bind tuddee ko Macky Sall face à l'histoire. Cheikh Yérim Seck daf di daal di woon tudd ki nga xam te ne mooy capitaine Touré ci nag mbirum Sweet Beauté. Des ba léegi ci lu soxal wàllum yoon ak ñi nga xam te ni ñooy waa douane. Naka démb ñu daal di jàpp ca Sénoba faux billets yu toll ci 3 milliards dugguleet nag, ndax fan yi ñu weesu rek lu ni mel amoon na tam foofu la ca dëkk boobu nga xam te ne mooy Sénoba, nekk nag dëkk bu njëkk booy dugg ci Sénégal jógee Gambie. Ana lan moo waral saa su ne Sénoba di nekk célèbre yoon ñi yëngu ci wàllum faux billets ak yeneen? Gëstu Mouhamed Alim Ba.
Buñ sukkandikoo ci colonel Malang Diédhiou, nekk directeur régional des douanes du Sud, saisie yu bëri ci wàllu faux billets ci zone boobule mën nañ ko expliquer par le fait que zone boobu zone frontière la. Colonel Malang Diédhiou.
Donc ci Casamance boobu noonu, ku xam Casamance da ngay xam ni am na ñetti frontières yu mu am ak yeneen réew. Donc surveillance bi du lu yomb. Léegi boo bay jàng par exemple ñuy nekk trafic boobu noonu, di nga xam ni ñoom lu leen gën a intéressé, lu leen intéressé mooy nu ñuy amee xaalis bu bëri te yomb. Donc ku nekk ci loolu dafay jéem a am ay kii yu muy développé pour mën a, disons, jàllale soit ci frontières yi, soit ci suñu territoire.
Situation bu préoccupante, waaye nag saisie yi, boo xoolee bu baax, jógewul kese ci réew yi am frontière ak Sénégal. Léeg-léeg sax xaalis bu bon boobule mun na jóge ci biir réew.
Lu ñu mën a wax mooy am na ñoo xam ne jàpp nañ leen, te ci booba amoon nañu ay Sénégalais yu ci bokkoon, am ay étrangers yu ci bokkoon. Mooy les deux premières saisies yu ñu amoon. Mais bii nii bu mujjee bi, saisie bi ñu jàpp ñeent lañu, te ñoom ñëpp ay Sénégalais la. Te xibaar yu ñu am ci audition bu ñu leen defal moo wone produit bi moo ngi jógee Dakar ñëw Casamance. Donc mun nañu wax ni yeneen saa yi dafay jóge bitim réew, yeneen saa yi fii Sénégal lañ koy tàmbali.
Moo tax kon kii di commissaire Keita, nekk commissaire de police à la retraite, jàpp ni il faut que ñu multiplier le renseignement, su ko defee ñu xool point d'entrée yépp. Cheikhna Keita.
Waaw, effectivement, booy xool zone Casamance bi, quelquefois du ñu gis li fa nekk yëpp. Mais soo nee par exemple Sénoba, nga ni Diaoubé, nga wax le corridor nord avec la Mauritanie, nga xool li wër zone boobu yëpp, nga xool suñu diggante ak Gambie, nga xam ne beneen territoire la, suñu diggante ak Guinée Bissau beneen territoire la, nga xool suñu diggante Guinée Conakry beneen territoire la. Te ñoo ñëpp seen suñuy évoluer économiquement mooy espace boobu la ñu nekk ba ci Mauritanie, dafa am fu ñuy jaar pour mën a activité, doo leen sentir fii ci zone bi. Effectivement dafay nekk zone bi nga xam ni lu nekk mën na fa jaar: traficu xaalis mën na fa jaar, faux monnayage mën na fa jaar, traficu marchandise mën na fa jaar, même traficu or sax day jaar ci zone yooyu, parce que dafay am ay possibilités yu bari pour làq loo bëgg a làq, mais day am possibilité yu bari tamit pour échanger loo bëgg échanger, loo di nga gis njëgam.
Ci yàggul dara, zone sud bi jot na enregistré lu bon bon 9 milliards ak lu topp ci wàllu faux billet bi ñu jàpp.
Douane Sénégal def li nu mel.
Mouhamed Ali mu baax. Xibaar bu ñu dab léegi jëm ci ay nit ñu bëggoon a mbëkk yi, ni daal leen di teg loxo. Loolu nag démb la am. Buñ sukkandiko ci Marine nationale, toll na nag ci 119 nit, ñu ngi leen jàppee fii fu sorewul Ndakaaru. Nee neen gaal gi ñu yéegoon Gambie la départ woon. Ci ñoom nag bokk nañ te 21 ci jigéen. Ñoom nag daal di leen di jébbal ñi nga xam te ne ñooy takk der yi. 1 heure tegal 6 minute ca Orkadiéré, Bokki Jawe ak Kanel nekk ca diwaanu Matam.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum wér-gu-yaram ak jàngoro ji di Crimée Congo. Nag semaine bi nag am na nit boo xam te ne amee na jàngoro ji bees ca diwaanu Matam. Mu nekk nag ñeenteelu nit boo xam te ne am na depuis nag jàngoro ji dugg ci Sénégal. Leerale kaw mbay.
Fukkeeli semaine beeg juróom-ñett ci at mi, am na benn cas ca district bu Matam bu ñu signalé jëm ci jàngoro ji di fièvre hémorragique bu Crimée Congo. Bii mooy ñeenteelu cas bi bi at mi dooree ba léegi, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi docteur Boli Diop fësal, moo jiite division surveillance épidémiologique ak riposte vaccinale ci ministère de la Santé ak Action sociale.
Bi ñu commencé at bi ba léegi, bii mooy suñu ñeenteelu cas. Donc cas bu njëkk bi, hôpital fii Dakar Dalal Jàmm lañ koy gisee, mais cas boobu mu ngi dëkk ba Ndofane, Kaolack. Am na yeneen cas yu ñu gis fii si Pikine ak Yëmbal, wante cas bu mujj bi ñu gis ni ñu ngi ko gisee Matam. Donc ci région Matam, district Matam la ñuy gisee cas bi.
Lu jëm ci cas Matam bi, jigéen la bu liggéeyul, toog ci këram. Ci waxtu wi ñu nekk, docteur mi ngi koy traité ba noppi di saytu cas contact yi.
May wax ni cas bi ñu ngi koy suivre mu nekk nii ci Matam, parce que biñ koy gis ay yaram bu tàng la dikkee ak yenn mandarga yu mel ni bopp yu metti, suuf yu metti ak tamit wocc. Loolu bi mu amee lañ def prélèvement, yónnee ko Dakar, mu confirmer cas bi. Actuellement district bi day def lu ñuy wax recherche des contacts te amul ñu am ay mandarga pour ñu prélever leen ak def surveillance bi ci war.
Tabaski bi li ci des weer la ak tuuti, kon faaw askan wi xam dëgg-dëgg jàngoro ji li koy mën a indi ak nees koy moytoo, ci gis-gisu docteur Boli Diop.
Fièvre hémorragique Crimée Congo dafa nekk lu ñuy wax zoonose, maanaam benn xeetu feebar boo xam ne dafay jóge ci bàyyi may ñëw ci nit ñi. Xool nañ ni xar tamit yor na boobu doomu jàngoro. Li am solo moom mooy comme Tabaski bee ngi jege déjà, xibaar bi dañ ko partagé ak suñu naataango yi nekk élevage pour ñu xam ni mbir bee ngi fi. Mala yiy dugg Sénégal pour préparation Tabaski jóge ci sous région bi, war nañ def taxaw seetlu, ne serait-ce que bu ñuy def yenn saa yi ay prélèvement, xool ndax duggaalew ñu feebar bi.
Yaram wu tàng, mettitu bopp wu tar, yaram buy metti, wàccu bokk na ci màndargay feebar bii de fièvre hémorragique Crimée Congo te war a yóbbu nit hôpital saa bu ko gisee.
Awa Mbay, gannaaw wér-gu-yaram, wax ci mbay mi, rawatina lu soxal nawet bi. Ren nag dina teel a tàmbale taw, rax si dolli nawet bi dina naat lool, dina bëri. Buñ sukkandiko ci waa météo, nee nañ nag ci njeexitu ayu bés bi rek ci weer wi ñu nekk di weeru mai, taw yi kon dina tàmbali ci diwaanu Kédougou. Tey lañ ko xamle bi ñu doon jaamal ak jano ak taskati xibaar yi ngir wax li ñu gis ci wàllum nawet bi. Dañ ci déglu Oumar Konté, chef département recherche et développement ci ANACIM, ci micro mu Kalsum li.
Partie nord bi ak ouest bi peut-être dina xaw a tàmbali, xaw a gaaw a tàmbali un peu, mais tout li nga xam ne dafa concerné région de Kédougou, peut-être benn partie région de Kolda, peut-être dinañ am ay conditions lu ñuy wax normal, mooy li nga xam ne moom lañ tàmm di am daal. Maintenant si càppandar bi, nawet bi gis nañ que ni peut-être que ni dina yéex a jeex. Donc loolu bu ñu ko xoolee, suñ ko analyser, peut-être que nawet bi dina xaw a gudd tuuti. Donc si loolu noonu tamit dafa am li nga xam ne dafa si toftantal, mooy lan? Si bañ defee analyse, gis nañ que ne ndox bi ren dinañ am li nga xamante ne moo yemamaay, ëpp lu yemamaay daal. Loolu daal lañ ñu sedd ren daal.
Ndax amul ay risque inondation ak yan disposition la ñu war a jël?
Waaw, wax risque d'inondation dina gaaw trop ñu wax ko daal. Lenn daal xam nañ ko, taw yi nga xam ne dafa fort, taw yooyu gis nañ que ni dina pour mu ñëw lu ñu war a xaarandiku la, surtout le long du littoral, lu ñu xaarandiku la. Et en plus ak changement climatique yi, gis nañ que ni genre xeetu taw yooyu day gën di am, mais ak configuration bu ñu amee ni, donc loolu dañ koy gën a confirmer daal. Mais pour que taw bi joxe inondation, loolu du taw bi rek, am na leneen lu ci waral lalu daal.
Mu nekkoon leeral yu Oumar Konté, chef département développement ak recherche ca ANACIM. Nañ ko wax nawet, wax mbay ak campagne bi ñu dëgmal, dogal yi ci nguur gi jël. Ñi nga xam te ne nag ñooy mbootaay gi ëmb ñi la nekk ci kaw gi di bëgg nag ñu daal di leen ci boole, ndaxte ñoom am nañ si xalaat ak i pexe. Modou Diouf moo jiite Union du monde rural, ay kàddoom ci micro Babacar Diouf.
Union du monde rural ñu ngi rafetlu bu baax décision bi nguur gi jël boole armée nationale ci séddale bi nga xamante ni moom la ñu war a séddale jiw yi jëm ci baykat yi.
Décision boobu nag dina tax ñu jële fii ñëpp ñi nga xamante ni dañu doon mbubboo béykat te nekkuñu ko, jële fii ñi nga xamante ni dañ ci doon duufal seen poche, waaye tamit jële fii li nga xamante ni moom lañ doon wax séddale bukki. Di ñaan état bi aussi mu toftal ci armée nationale boobu organisation paysanne yi pour ñu am ci gët. Waaye tamit di fàttali état bi ne jiw yi nga xamante ni moom lay état yi jàll doon joxe, jiw woowu baaxul, mënul woon sax tigadege. Non seulement baaxul woon, mais quantité bi xaajul woon bay doy. Ñuy fàttali di tamit état bi ne déjà ñu ngi ci au mois de mai, te mois de mai lépp loo ci teg ci ay fan rek déjà baykat mu ngi séentu ay taw, mu ngi séentu nawet. Donc lépp loo xamante ni dafa war a jëm ci ñoom war naa yegg au plus tard fin mai.
Mu nekkoon Modou Diouf, jiite Union du monde rural. Gannaaw nawet bi, tabaski ji nga xam te ne ñu ngi koy dëgmal, daanaka weer ak lu topp rek moo ci des. Tax nag ba jamono ji ñuy amal ay ndaje ci wàccaay yi. Si loolu sax, ca diwaanu Kër Massar, ñi nga xam te ne nag ñoo ŋànk dëkk ba nee na nag daañu jël matuwaay ngir wàllum kaaraange gi, wàllum ndox ak courant am tamit ci béréb yi nga xam te ne foofu la ñuy jaay xar. Ñu xam ne nag ci CDD bu ñu daan amal foofu la ca diwaanu Kër Massar, am na tabax.
Ñàkkub kaaraange, enclavement yenn ci bërëb yi nga xamante ne fa la ñuy jaayee xar, ay jafe-jafe ngir daal di jot ci ndox mu sell ak ay toilettes, nekk nag ay jafe-jafe yoo xamante ne éleveurs yi nekk ci département bu Kër Massar fësal nañ ko. Assane Sow di président Union nationale bi ëmb coopérative des éleveurs yu Sénégal.
Daral yi bëgg na sécurité. Sécurité bi vraiment gars yi jooytu nañ ko. Les autorités compétentes vraiment ñu jàppale ñu ci sécurité bi. Bëgg nañu ndox mu doy. Les toilettes mobiles léeg-léeg du doy. Le daral de Malika fi mu nekk enclavé na, oto mënu fa dem, te aussi jege na Mbëbës.
Préfet bu département bu Kër Massar di dalal xelu éleveurs yi. Bu ñu sukkandikoo ci Babacar Ndiaye, dina daal di jël ay mesures yoo xamante ne lépp dina tegu ci yoon ci opération Tabaski bu 2024.
Wàllu kaaraange, faw ñu yokk ko bu baax a baax a baax ci point de vente yépp. Li nga xam ne mooy robinet yi, ñu yokk ko. Lampe yi, nañu ko seet, yiñ ci war a changer ñu changer ko, yiñ ci war a yokk ñu yokk ko.
Ñeenti point de vente ñu daal di koy aménager ci département bu Kër Massar. Préfet Babacar Ndiaye di woon ak maire yu six communes yi ñu daal di méngoog arrêté bi nga xamante ne autorité bi fësal na ko.
Maire yi dañuy autoriser ay point de vente parallèle. Loolu dinaa wax chaque sous-préfet mu bind au maire concerné, fàttali leen ne point de vente yi, arrêté gouverneur de la région de Dakar moo koy fixé, moo koy autorisé. Kër Massar ñeent la ci am. Kon maire yi nañu abstenir, maanaam bu ñu jël ay autorisation di def yeneeni point de vente.
Lu ëpp benn weer dong daal di des ci tabaski bi, éleveurs yi nekk ci département bu Kër Massar nag di xamle ni dinañ fexe ba daal di indi lu doy ci ay xar ci marché bi. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Aminata Ba. Ndaje bu ni mel tamit amal nañ ko ca Fatick. Foofu nag ñu ngi fay xaar lu ëpp 80 000 ci xar, maanaam 80 000 xar. Leeral Aminata Goudiaby.
Ci région bu Fatick, tabaski bii di ñëw mën na am jafe-jafe jënd xar du fi am, ndaxte nee ñu xar yi daañu am ba doy sëkk, buñ sukkandikoo ci gouverneur bu Fatick ne mi ngi doon jiite ab ndaje moo xam ne dañ ko jagleeloon wàccaayu tabaski ji. Seynabou Gueye.
Pour région de Fatick nag, wax dëgg ñu ngi xaar 80 000 xar yoo xamante ni tey ji mooy li nga xamante ni moom la ñu soxla ci région bi.
Ca wet ga sax nee ñu am na ay pexe yu ñu jël ci région bi ngir rek gën a dooleel limu xar yooyu nga xam ne moom la gouverneur wax. Am na ay ndaw yi sàmm yoo xam ne yenn projet yi ñoom ñoo leen jàppale ñu yar ay xar. Am na ci sax yu ñuy wax mouton de race. Docteur Mame Fatou Thioune moom mooy directrice régionale élevage bu Fatick.
Boo jëlee certains projets comme Agri Jeunes, lu ëpp 180 jeunes financé nañ leen pour que ñu mën a def embauche, te loolu aussi day participer ci offre locale bi. Boo jëlee Proval CV, ñoom it ñu ngi participer ci yeneen projet yoo xamante ni ñu ngi financé jeunes yi. Nga jël aussi beneen projet muy association des maires. Vraiment ay initiative la yoo xam ni dina renforcer autosuffisance en mouton.
Autorité administrative yi ak itam ñi ngànk mairie yi, ñoom itam taxaw nañu ni daañu def seen kéem kàttan ba bërëb yi nga xam ni fa lañ war a jaayee xar yi dara du fa manqué. Liñ ci namm nag mooy fexe ba ñi nga xam ni ñooy sàmm yi ak ñëw di jaay seen xar bañ a am benn jafe-jafe.
L'engagement devrait tendre aujourd'hui à ce que nos éleveurs puissent être dans de bonnes conditions dans toutes les communes.
Gouverneur bu Fatick nag moom nee na rafetlu na bu baax a baax dogal yi nga xam ni moom la nguur gi jël ngir rek opération tabaski bi jaar yoon. Moom itam jox na ay dogal préfet département yi ngir dogal yooyu ñu mën koo jëfee ci département yi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby, 17 minutes moo teg ci 1 heure ci Tukulóor Mbayeen ak Bambara nekk.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax léegi lu soxal ñaxtu yi ak ñii di docker yu port. Tey jii nag ab dajaloo ñaxtu la ñu amaloon ngir ñaawlu anamu liggéey, naka noonu tam ñàkk yemale gën gis ne dafa am. Gannaaw ñax boobu sax, seen i kilifa woon na leen ci waxtaana. Dañ ci déglu ku yor seen kàddu, ñoom docker yooyu, daaw dëggee.
Suñu problème mooy ko ne dañoo amoon ay points yoo xamante ne moom la ñuy revendiquer. Points yooyu noonu, dem nañ fépp fi nga xamante ne foofu la ñu war a dem, comment dirais, wax ko fañ. Dem nañ inspection du travail, dem nañu ministère, dem nañu bureau, comment dirais, directeur du port autonome. Après bu ñu demee foofu noonu ba pare, ñun ñu bind ñi nga xamante ne ñooy suñu entreprise, ñu bind leen bataaxal bàyyi ko fa. Léegi bi ñu defee loolu, ñoom ñoo ñu woo immédiatement ne dañoo bëgg a rencontrer pour ñu waxtaan ci loolu noonu. Léegi ñun bi ñu demee pour waxtaan ak ñoom, ñoom dañoo indi ñi nga xamante ne ñooy suñu délégué. Ñoom lan la ñuy wax ne ñoom suñu délégué, te délégué yooyu ñoom ñoo teg délégué yooyu ñooñu suñu ci, comment dirais, ci ñoom. Revendication yi boom, ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, amuñu fi papa, amuñu fi yaay. Ñun maanaam amuñu droit ci len loo xamante ne day génn fii nga xamante ne mooy entreprise bi. Lépp loo xamante ne loolu la ñuy distribuer fii, seen i doom yi lañ koy jox, doomu délégué yi lañ koy jox ak seen i set. Léegi nag ñi nga xamante ne ñun ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ay anciens di fi liggéeyee, amuñu benn droit ci foofu noonu. Après fi nga xamante ne foofu la ñuy liggéeyee muy port bi, amuñu ay tenue de sécurité, amuñu tenue, amuñu badge, amuñu dara loo xamante ne bu ñu joxee gaal yi dinañu mën a permettre ñun ñu am ñu mun a dugg ci, comment dire, sur le port. Ñun li nga xamante ne moom la ñuy njëkk a jooytu mooy ko ne suñu bulletin de salaire yi nga xamante ne moom la ñuy jox, tuuru entreprise bi nga xamante ne moom moo ñu jox bulletin yi nekku ci, te bulletin yi dañu ciy dagg loo xamante ne peut-être ñun mënuñu ko sax xam lan la. Mais dañuy arrêté système de travail, maanaam fi nga xamante ne lépp li nga xamante ne lépp mooy liggéey, ñun dañu ko arrêté, muy gaal yeeg yi lépp dañu ko arrêté. Amul benn gaal boo xamante ne liggéey na au niveau du port autonome de Dakar.
Mu nekkoon Daouda Gueye doon wax ci turu docker ya nekk ca port. Waa SAMU national tey tamit xëy jana taskati xibaar yi ngir naqarum lu ñu leen fay seeni heure supplémentaire nag, noonu tam di sàkku ñu gën leen a bàyyi xel, waaye tam yor leen, jox leen ay prime yu leen war a jox. Ñeneen ñu doon ñaxtu tam di liggéeykat hyper exclusive di supermarché bi di Exclusive. Ñoom tamit ñu doon naqarlu seeni anamu liggéey, bëgg tam ñu yokk leen seeni payoor. Nag démb leen ñeneen doon ñaxtu di ñi nga xam te ne ñooy borom taxi yi bokk ci mouvement dooleel transport. Ñoom nag li ñu gis moo di ne Yango ak it si ñoo yàq seen liggéey, bëgg nag tax ñu bëgg nguur gi nag daal di xoolaat transport bi. Ñoom sax xam ne ne daañu porte plainte ñi nga xam te ne ñooy Yango ak it, ndaxte xaj nañ leen seen liggéey jamono ji. Ana Rocha.
Digital dafa bokk ci jamono. Fii Sénégal, atum 2022 ak léegi, am na lu yees lu ñu nemmeeku ci secteur des transports yi lee ay société de transport yu ci mel ni Yango, Heetch wala Yassir di proposer service boo xam ne ñu ngi koy jaarale ci application yi, te daanaka seen njëg gën a néew taxi yi ñuy faral di jël. Njiital collectif des partenaires bu Yango ne vide juridique dong moo am ci yëf yi. Ibrahima Sy.
Lu tax ñu mer mooy dañoo bëgg maintenir ci population bi benn affaire boo xamante ne dañ leen di noot ci benn système bu fi nekk bu yàgg bañ cee jóge. Lépp yaa ngi koy def ci affaire digital. VTC du Sénégal rek lu mujjee ñëw. Décret bi fi ñu si toll mooy ba léegi pour ministre bi def ko, mettre ko en vigueur ak ñu xool nu ñu koy accompagner ci pour appliquer ko. Mais boobu ba léegi appliquer guñ ko, moo tax ñun ñu ngi fexe bëgg rencontre ministre bi. Vide juridique la boo xamante ne moom moo am ci système bi rek.
Mouvement dooleel transport moom taxaw na tem ci déposer plainte, ndax ci gis-gisam ñoom lu ñuy def transport illégal, maanaam ñoom lu ñuy def jaarul yoon. Ay yooni yoon ñu daje ak directeur des transports, waaye dawalkatu taxi yooyu le nee nañ fu mu toll nii daal gis nañ ni yoon rek moo mën a àtte yëf yi. Malick Diop mooy secrétaire général, nekk itam chargé communication kuréel googu di mouvement dooleel transport.
Waaw, ñun en tant que acteur du transport, li ñu war a def la ñu def mooy alerter pour wan leen ni leen am na ay multinationales yoo xam ni dañu dugg ci dëkk bi di def transport te respecté wuñu loi ak règlement yi nga xam ni moo tënk transport fii Sénégal. Li ci des nag mën na am waxtaan, mais ñun ñu ngi ci li ñu war a nekk mooy d'abord commencé nañ une bataille administrative. Suñuy avocat ñi ngi constitué wu ak le huissier qui doit faire le travail, le constat pour xool plainte bi mën ko dugal tey.
Si subak léegi nag ñu ngi jéem a jokkoo ak directeur des transports, waaye ba fu ñu toll nii antuwul.
Anna Rocha daaneel ak jëflante diggante Sénégal ak France ci wàllu l'armée. Ñi nga xamante ne nag ñooy kilifa armée bu France daal di xam ne ñoom noppi nañu ngir gën a dëgëral lëkkaloo boolu, waaye lépp mi ngi aju nag ci ñaari kilifay réew mi, kilifay ñaari réew yi. Ñoom nag ñu yëkkati kàddu tey gannaaw bi ñuy màggal 8 mai, di bés bi nga xam te ne si la deuxième guerre mondiale jeexoon. Fama John.
Ñu am nguur gu bees, ndax dañuy gën a ñoŋalaat coopération militaire diggante Sénégal ak France mbaa bokk day dagg? Ki jiite élément français yi nekk ci Ndakaaru ni loolu mënu ci yee yàbbi. Waaye nag li leer ba leer moo di général Étienne Dupérou bëgg na dialogue politique bi gën a ñoŋ ci diggante Dakar ak Paris. Moo jiite élément français yi nekk fii ci Sénégal.
Eh ben, ça sera au gouvernement de le dire. Je pense que.
Waaw, loolu gouvernement moo ci war a wax. Li ma yaakaar moo di dina am waxtaan ci wàllu politique ci lu yàggul dara, mais dina doon loo xamante ne ci coobare Sénégal ak bu France lay doon. Waxtaan boobu nag dañ koy amal ngir xam ban genre coopération lay doon ci ñaari réew yi.
Un sujet qui sera probablement mis sur la table.
Ci partenariat militaire diggante Dakar ak Paris nag, 59 soldats parachutiste doomu Sénégal tàggat nañu leen. Ñi leen tàggat di ay doomu Sénégal ak i France. Cérémonie bu tey bi nag tax ba ñu jox leen seeni lijaasa.
Le général de brigade Kandé, chef d'état-major de l'armée de terre, remettra la médaille d'honneur de l'armée de terre sénégalaise au général Dupérou, commandant les éléments français au Sénégal.
Cette séquence de formation.
Waaw, formation bi nga xamante ne boobaak léegi am na ci 10 fan, amoon na solo lool te lu mën a jëriñ Sénégal la ak it instructeur français yi.
La coopération, elle se porte bien.
8 mai atum 1945, Allemagne daa dee daanu. Kon nag xeex bi dakk ci Europe, muy ñaareelu guerre mondiale bi, fësal loolu ci xeex bi ay doomu Afrique. Looloo waral nag ñu màggal xeexoo bi fii ci Sénégal 8 mai 1945. Kon ca la Allemagne daa dee nërmeeloo.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Boubacar Dieng lañ ci àndal. Boubacar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Dañ koy door ak réewum République démocratique du Congo. Foofu nag nguur ga moo indi coow gannaaw bi mu waxee ne askan wi ren nawet bi dina bëri taw lool, waaye nag lu waay xam boote doomam.
Noonu la demee. Daanaka ayu bés bi ñu génn rek, lu ëpp 50 nit ñoo ñàkk seen bakkan foofu nga xam ne nag mooy République démocratique du Congo, gannaaw boo xamee nag ay taw am na fa. Démb nag ñi nga xam ni ñoo di yenn banqaasu nguur gi ak waa météo ñoo daje woon. Li ñu xam ne nag moo di ren jile taw yi dina bari lool foofu la ci République démocratique du Congo, li ko dalee weeru mai jëm ba fi nga xam ne moo di weeru juin. Leeral yi ak Nafissatou Sylla.
Ay taw yu ñuy séentu ci 20 dëkk bokk ci capitale bi di Kinshasa ak ville yi di Goma, Inongo, Kolwezi, Boende. Ñuy xaar nag ay inondation wala sax ay glissement de terrain. Ngir moytandiku jéye bile, autorité yu réew yi dañaa ñaan askan wi ñu organiser ci ni mu gën a gaawee ay liggéey yoo xamante ne dafay assainir caniveau yeeg rigole yeeg bépp bërëb buy jël ndox. Ci seen communiqué, ñu wax ni ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ci littoral bi ak ci bërëb yi nga xamante ne nag wóor na loolu suuf si màbb, ñu jóge fa. Société civile bi moom di ñaawlu communiqué bile ak doxalinu dirigeant yi. Ñu ne nag dañu irresponsable te li ñu def ni day firndeel ni dañaa bàyyeeg askan wi ak seen bopp. Loolee le Bienvenu Mutamo di xalaat, muy ab militant bu mouvement citoyen bi di la Lucha. Mu jàpp ni nguur gi si boppam moo war a def kéem talay kàttanam ba daal di fay jëlee askan wi nga xamante ne moo dëkkee ci bërëb yooyee ñuy wax, daal di defar yoon yi ndox mi di jaar ak i tamit rigole yi. Waaye liggéey boobu yépp daf cee génne boppam, ba tax na mu ne communiqué bi sax dañ ko war a retirer ci fépp fuñ ko jaarale woon. Li muy ñaawlu moom Mutamo moo ni ay millions yu dollars la ñuy détourné ci jamono joo xamante ne RDC coowal luubal xaalis a koy sonal. Communiqué bi nag di mel ne ni réewub RDC amul moyen yi nga xamante ne moom la war ngir mu engagé wu ci sàmm askanam saa yu jafe-jafe yi taw yi mel nii di am. Communiqué bi tamit bokk na ci ñu ko critiqué ñenn ci dirigeant yi. Ñoom ñu jàpp ni état bi si boppam, jaarale ko ci agent public am, mooy responsable situation désordre bi am ci réew mi ak ci bërëb yooyee nga xamante ne kenn waru fa dëkk.
Dañuy wéy wax ci Union africaine.
Union africaine, balaa ñoo yegg si boobule rek, ñu jël Union africaine nga xam ni dafa yónni ay ndaw fi nga xam ni nag moo di Libi. Ndaw yooyu nag, ki leen jiite moo di Jean-Claude Gakosso, di jëruñ ñuy dénk wàllum jokkalante ak bitim réew si réewum Congo Brazzaville. Ñoom nag dem nañu fi nga xam ni moo di Tripoli ak Benghazi ngir daal sàkku si askanuk Libi ñu door ñu war a daje waxtaan ngir jàmm dellusi si seen dëkk boobule balaa ñoo dem si élection yi. Ñoom nag ñi ànd si délégation boobule bokk na si kenn koo xam ni Mauritanie la fekkee baax, ñu koy wax Mohamed El Hassane Ould Lebat, nekk conseil Union africaine jëm si wàllum jubóo gi si réew yi nga xam ne nag am nay coow te bokk si dendu Afrique. Waaye itam ñoom nag jafe-jafe bi ñu fa am moo di nag fépp foo xam ne nag dem nañ fa, dañuy gis ni nit ñi pare guñu pour juboo.
Seen dem gile nag dafay am gannaaw bi nga xamee ni ki fi nekkoon envoyé spécial bu Union africaine di doomu Sénégal di Abdoulaye Bathily, bu ONU sax laay wax, di Abdoulaye Bathily, di waaj a jóge fi nga xam ne nag moo di Libi gannaaw bi muy tekkee ndombay tànkam.
Des ak Union africaine ba léegi ak communiqué bi ni génnee di ñaawlu dugg l'armée Israël ca Rafah nekk ca bande de Gaza.
Moussa Faki Mohamed moom nag mooy ki nga xam ni moo jiite commission Union africaine bi. Moom ñaawlu na bu baax li nga xam ni nag moo xew fi nga xam ni moo di bande de Gaza, rawatina li fa armée Israël bi di def, fàtt yoon yi nga xam ni fa la dund gi war a jaar ngir askan wi mën ko jëfandikoo. L'armée bu Israël nag démb ñoom dañoo daal di bloqué Rafah, nga xam ni mooy gën a sës fi nga xam ni nag moo di Égypte, te ñu fay amal ay waxtaan ngir jàmm dellusi ci fi nga xam ni nag moo di bande de Gaza, ndaxte bi mbir yi dooree 7 fan ci weeru octobre ba léegi, ay junni junni nit daal nañu fay ñàkk seen bakkan, rawatina ñoo xam ne nag ay ndaw lañu. Nga xam ne tamit mooy secrétaire général bu Nations Unies di Antonio Guterres, moom nag dafa sàkku ñu ubbiwaat yoon yooyu le nga mu gis ni nag dafa doon ay yoon yoo xam ni mënta ñàkk ngir dund gi mën a yegg si ñi nga xam ne ñoo ko soxla, rawatina ñi nekk si bande de Gaza.
Boubacar, dañu dem ba Amérique. Foofu nag président ba Joe Biden moom nag mi ngi artu ci bañ gu ñu bañ Israël gi ñu gis ne mi ngi gën a yokku.
Moom dafa gis ni nag mbañeel googu dafay gën a yokku, rawatina gannaaw bi Hamas daal di songe Israël 7 fan ci weeru octobre atum 2023 bi ñu génni. Yile kàddu nag mu ngi koy yëkkati bi ñuy màggal li nga xam ne nag moo di Yom Hashoah, di bés boo xam ne nag dañ koy jagleel di ko fàttaliku xoxotal yi nga xam ni Allemagne nazi doon na koy def askaniku juif si àdduna wërngël këpp. Joe Biden nag xam ne ni moom dina def kéemtalaay kàttanam ngir xeex mbañeel gi ñu bañ ñi di juif yi, waaye itam dafa gis ni mbañeel googule amul place am si àdduna bi, rawatina fi nga xam ni moo di université yi nga xam ni nag ay ndongo ñu ngi fa nekk di ñaxtu ngir ñu bàyyi xeex bi am fële sa Palestine. Njiitum réewum Amérique nag mu ngi joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne ñoo di waa Hamas, ndax dafa jàpp ni lu ji njaak ñoom ñoo di njaak jëm nag si fitna yi am bàyyi nit ñu bari di si ñàkk seen bakkan, rawatina ñi nga xam ne nag ay jigéen lañu, waaye itam ay ndaw. El Hadj Ndiogou Diène.
Jaajëf Boubacar.
RFM Sport.
Yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi la nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogou Diène.
Basket lañ koy tàmbalee ak BLN bi, AS Douane daanuwaat démb ca Dakar Arena.
Bi yoon waa APR bu Rwanda ñoo leen daan 66-61, mu juróom poñ yu teqal ñaari équipe bi. Ñoom ñoo war a kon am beneen taxawaay ngir fexeendi ba li des ci seen jogante ñu bañ ci daanu bu ñu bëggee dem ca Kigali ca final ja. Soda Thiam.
Armée patriotique rwandaise daal dinay am dëgg ci kaw AS Douane gannaaw ab match bu metti. Gis na ni ñaari équipe yi le tolloo nañ 11 yoon ci jongante gile, waaye waa Rwanda ñoo ko mujjee gàddu. Score final bi 66 ci 61. Mu di mbégte ci waa Rwanda yi nga xamante ni gisaat nañ yoonu ndam gannaaw ba nu jóge ci défaite. Seen capitaine William Robbins di ko firndeel.
Waaw, fallait que ñu góorgóorlu ndax kat fan yi ñu passé rek dañoo jógee ci défaite. Ñun nag ay ñoonu ci 3 points, waaye Sénégal it ayul ci 3 points, waaye nekkoon na match bu neex a neex.
Mu di nag ab défaite boo xamante ni waa AS Douane xaaruñu ko woon te metti na leen lool. Ailier fort bi moo ni waxee, Ibrahima Thomas.
Dañu amoon ay moment fort ak ay moment faible. Ñun suñu moment faible yi, bu ñu ñëwee, ils en ont profité. Loolu moo ñu xawoon sonal. Donc essayer gën a jàng, essayer gën a defar war.
AS Douane nag dafa gis benn joueur am di Christopher Obekpa daal di génn ne dafa amee woon ab gaañu gaañu. Loolu nag moo xaw a yàq tuuti ay plan wu coach bi, te loolee Mamadou Gueye Pa bi firndeel na ko.
Waaye bu baax a baax, parce que bi mu fay nekk dañu contrôlé woon match bi ni ñu ko bëggoon a contrôlé. Malheureusement, même moment bi muy génn sax, moment boobu normalement si sama coaching daanul woon génn. Adama Diakhaté après il vient continuer di ko jox ay bal yi suuf. Malheureusement, réussite bi mu doon am d'habitude tranchant wul trop. Malheureusement après dañu ñàkk dal si fin wu quart-temps bi, daay def ñaari perte de balle yoo xam ne xam naa dina ma Tere nelaw ay fan yi fan yi fan si noonu la ñu perte match bi.
Ci noonee kon Armée patriotique rwandaise daal dinay toog ci ñaareelu place bi ak ñaari ndam yi nga xamante ni am na ko, nekk ci ginnaaw Rivers Hoopers bi nga xamante ni moom ñetti ndam la daal di tegle, teg ci it moo nar a dajeek AS Douane lu ñeel bëccëg bu njëkk phase retour yi.
Malal, gannaaw basket, dañuy wax wàllum football ak Ligue européenne des champions, demi-finale retour diggante Real ak Bayern tey ci ngoon.
Ku ci daan fekki Borussia Dortmund si final bi. Borussia moo daan démb Paris 1-0. Ñoom ñaar ñi di Real ak waa Bayern dañoo teewoo woon ci Allemagne ay bis benn weesu, ku nekk amoon nga ñaar sa kangi morom. Tey nag jogante bi ca Allemagne lay xewe bu 7 waxtu si ngoon jotee ca Santiago Bernabéu. Nee nañu bee yëpp jaay nañ ko te daanoon tëj stade bi ci kaw ngir mu doon ci li wax ba mën fa jàpp waa Bayern yi tëcc leen. Bayern nag ñoom nee nañu itam daal dina jàpp nañu match bi fi mu toll nii 0-0 la, jongante bés tax la, kon kenn ñàkkagul dara.
Daaneel ak ñiy yëngu ci wàllum tàggat yaram ci Sénégal doon sargal Jules François Bocandé.
Dana jàpp benn ci ay bés bu nu koy jagleel ngir daal di dikkaat ak moom si jaar jaaram ak lu mu liggéey lépp si football ak si équipe nationale bu Sénégal. Moom Jules François Bocandé, bés ni démb la génnoon àdduna, am na léegi 12 at. Xew-xew bi nag am na ci lu bëri yu nu tënk, muy ay yëngu-yëngu yu ñuy am foofu. Ba nu ko defee ba noppi waxtaanee ko, dañu ko daal di bàyyilee Aliou Cissé, entraîneur équipe nationale bu Sénégal. Moom nee na rafetlu na lu mel ba noppi ne sax moom bu amee ay rasta ci bopp bi, Bocandé moo ko waral. Aliou Cissé ak Lamine Ba.
Fierté ak contentement, parce que tey bu ñu waxee Jules François Bocandé, ñu wax Ziguinchor, ñu wax équipe nationale, ñu wax Casa Sports. Dafa fekk nag tamit que man fii laa juddoo, fii laa yaroo. Jules nekk nit koo xam ne vraiment référence la ci ñun suñu génération. Je pense que tey bu ñu joué football, c'est grâce à Jules François Bocandé. Tey nekk parent bi, vraiment fierté la, honneur la vraiment pour man. Di ñaan Yàlla vraiment nee na ko suuf sedd ci kawam, que vraiment que lu mu perpétuer en tant que joueur, mais en tant que homme, génération bi di ñëw di ñu continuer aussi di s'inspirer ci loolu. Mais di def li ñu nekk di def nii rek, c'est-à-dire que par moment di rappeler que c'était quelqu'un qui a beaucoup contribué dans cette région, dans cette ville-là, dans ce pays-là. Il ne faut pas non plus que ñu fàtte leen, parce que c'est important tamit de tout le temps suñu jàmbaar yi nga xam ne xeexal nañu suñu réew, xeexal nañu suñu drapeau, xeexal nañu suñu askan. Je pense que c'est important ñu leen di valoriser, bu ñu leen fàttee. Tey maa ngi wax ak autorités yi justement pour wax ci stade bi nga xam ne mooy stade ex stade Néma, actuel stade Jules François Bocandé, vraiment que autorités yi def seen kéemtalaay kattan pour que justement stade bi ñu mën ko rénover le plus rapidement possible en honneur de Jules François Bocandé.
Ok, El Hadj Ndiogou, foofu la xabaar yaram yi tàggat yaram yi di yem.
Jaajëf Diagne.
Aywa.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax ci pèlerinage marial Popenguine ñi koy waajal. Ci loolu sax service d'hygiène ñi ngi ci liggéey bi. Ñoom nag xam na ni ne jotagum nañu jàpp 4 tonnes ci produit yoo xam te ne kenn ay ñam kenn war ko jëfandikoo. Ñi ngi ko xam ne ci ndaje bu ndalamal ca foofa ca Popenguine, teewoon na fa Ndeye Mati Dieng.
Ci benn nekk lañu ko tëj ci fili ci brigade de l'hygiène bu Popenguine. Mu di ay ñam ak yëf yoo xamante ne kenn mënatu ko jëfandikoo. Ci borom boutique yi lañu ko nangoo. Mu di 4 tonnes yoo xamante ni xayma gi ci xaalis war na toll ci 2 millions. Ñu jàpp ko ci 3 ayu bés yi li ñu génn. Capitaine Idrissa Ndiaye moo jiite brigade de l'hygiène bi nekk ci Thiès.
Am na produit yoo xam ni boo leen gisee seen mandarga, kenn mënu la wax lan mooy aliment de base, c'est-à-dire dañ ko bind si kàllaama boo xam ni kenn mënu ko lire. Donc ñaareel bi aussi, dugg nañ di contrôler denrées alimentaires yi. Moo tax am na ay boissons alcoolisées yoo xam ni àpp bi ñu leen jagleeloon dafa jot ba finalement yooyu aussi ñu génnee ko si bërëb yooyu.
Ngir waajal sax pèlerinage marial bu Popenguine bile, moo waral ba waa service d'hygiène ne lépp luñ daawoon def dañ koy yokk.
Ràññee ngeen service d'hygiène si pompe boobu moo tax muy xeex yenn doomu jàngoro yi, mais ñoom dañu waxoon nañ si boolee même bi dox si suuf yi, parce que fii site bi nu mu dëppoo nii, souvent da ngay gis xeetu mala yooyu ñuy génn si bërëb bi. Lépp luy jëm si wàllum lekk bi, ñu gën see góorgóorlu. Popenguine amul station d'épuration. Malgré loolu, am na ay pexe yu ñuy def pour wàññi jafe-jafe yi ndox moom mën a andi.
Recteur bu bile sanctuaire di frère Prosper Joseph Cargolo ne bu sukkandikoo ci liggéey bi nga xamante ne defoon nañu ko daaw, mbégte mu rëy la ci am, di xarat itam lu ni mel ren bile.
Ku ne jërëjëf, ah, yaa ngi xaar leneen mu yokk seen loxo. Ngi dafay jour boobu day bëri nit lekk yu ñuy jaay dafa am ñuy tàngal, tàngalaat, tàngalaat encore. Ñun ñëpp xam nañu ko, ku tàngal benn yoon waratoo tàngalaat.
Mairie bu Popenguine itam ne dina leen dimbali, daal di yokk waa service d'hygiène ndaw yoo xamante ne dañuy pare ngir jàppale leen ngir ñu mën a sàmm wérgu yaramu taalibe yi nga xamante ne war nañu ñëw ci bërëb bu sell bi le. Ndeye Mati Dieng, Popenguine, rajo Futurs Médias.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Juróom-ñaari yëf yu L'Observateur xëy teg ci xëtamu njëkk, ñett yee ko ca yam jàpp sa gémmiñ, muy xaalis bu baaxul, maanaam ay faux billets yu toll ci 3 milliards yu douane Sénégal jàpp démb ca Sénégal ga ca Sédhiou, muy drogue bu bees bu dugg ci réew mi di lëmbi réew mi ak loraange yi dul jeex. Drogue ba mi ngi tudd couche. Waaye mbir mi gën a yéeme ci L'Observateur xëy ci xëtamu njëkk mooy li lu doon àtte démb ca tribunalum Dakar. Ubbil yéenekaay bi. Benn nuunu bu ñu naan Ndeela Sala Fay. Nuunu boo ko déggee mooy xale yu jigéen yi borom kër yi di jël di leen fay ngir ñu leen di tëyal seeni doom. Nuunu ba nag di Ndeela Sala Fay, li ko taxaw na taxaw démb ca kanamu chambre criminelle bu tribunalum Dakar ñu ko doon àtte mooy dañu ko dénk benn liir bu toll ci 11 weer, maanaam 11 mois. Nuunu bi di ko saay-saay ak di ko fay, doon ko def ay attouchement sexuel. Ca caméra surveillance ci kër ga ci lañ ko jàppe. Bi mu taxawee démb ca kanamu juge bi, L'Observateur nee nañu nangu na ne li ñu koy tuumaal moo ko def, ba wax sax ni mu ko defee. Nee na dafa sangu ba génn, tënjoo ab sarbetam, jël xale bi taf ci kawam, ba mu yàgg mu am lu mu commencé sentir. Ci la ko seytaane mëne, mu jël xale bi di ko raay ci ay wenam, ba mu yàgg mu wàccee ko ci ay awraam. Loolee mu def nag, nee na xamul lan moo ko ko def loo, te it mi ngi koy récc. Journal Les Échos mi xëy xibaar bi moom it teg na ci di ñu wax ne 10 ati kaso la procureur bi sàkku ñu daan ko ko. 21 fan ci weeru mai ci lay xam moom nunu bi lan la justice bi di dogal ci ay mbiram. Mbir meneen mu doy waar mi ngi ci Source A. Entreprise bi di Patisen, yéenekaay bi nee nañu la fa am musiba la. Liggéeykat yi nee nañu ñoo ki jaam ñooyam, ndax lu miti la ñuy dund ca Patisen. Am na ca travailleurs yi Patisen yi ko wax ci Source A ne dañuy liggéey ci foo xam ne air pur amu fa, te lu mat 3 at ngi ñu fay liggéey te amuñu benn équipement de protection individuelle. Masque yi ñuy jaay ci biti di ko jaayee 10 dërëm moom lañ leen di jox, te ay masque industriel de protection la ñu war di jëfandikoo. Kiy wax ak waa Source A wax na leen ne ca Patisen fa la feebaru hépatite B bi wulee ñaay, ma nga fa fees dell, te dara waralu ko lu dul benn ab gobelet bu ñu leen di jox, ñu koy paasante bu ñu bëggee naan. Mu tegal leen ci ne toog nañu 5 at yoo xam ne defuñu visite médicale. Man mi di wax ak yéen, def naa fii ci Patisen 15 at yoo xam ne ñaar yoon laa mas a def visite médicale. Ki nga xam ne mooy responsable santé ak sécurité bu personnel bi, bi ko waa Source A laajee lu mu xam ci li gaa ñi wax, li mu leen wax mooy mënuma caa tont. Condition de travail yu yéeme yi am ca Patisen, ni ko Source A jàppe mooy geneen lakk gu am ca kër ga. Kër geneen mu di ministère de la Santé, journal Source A nee nañu la fa am du jàmm, ndax koppar yi partenaire yi joxe ak na ko dage ba doxale. Yéenekaay bi nee nañu bu doon wér la ñu ne wér ga wérul, mauvaise santé. Ay koppar yu Banque mondiale joxe woon ngir jàppale ko Sénégal ngir mu xeex ci ay jàngoro yu ci mel ni sida, jàngoro yu ci mel ni sibiru ak jàngoro yu ci mel ni tuberculose. Xaalis boobee toll ci 240 millions ak lu teg. Yéenekaay bi nee nañu moom la état bu Sénégal war a rembourser. Mi ngi ñuy wax it moom yéenekaay bi ay médicaments ak i matériel antituberculose yu ñu jëndee ci ab faux fournisseur boo xam ne bi ñu toppee ay mbiram ba ca biir, ab comptam mi ngi ko ubbi ci ab banque bu nekk ci Europe de l'Est. Afrique de l'Ouest, réew yi fi nekk benn ci di Côte d'Ivoire, fa la président de la République Bassirou Diomaye Faye newoon démb. Journal yu bëri xëy nañu dellu si ci ngan gi mu def démb ci Abidjan. Bokk ci ñoom Soleil national mi bind ci xëtamu njëkk ne Sénégal ak Côte d'Ivoire ab duo la bu am doole ci biir UEMOA ak ci biir CEDEAO. Seen yéene nag ñoom ñaari réew yi mooy fexe ba yokku seen doole, maanaam li ñuy peese ci CEDEAO ak ci UEMOA. Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Alassane Dramane Ouattara, ñoom ñaari njiit réew yi ñoo nekk ci Réew mi quotidien. Journal bi duñu xibaar li ñuy waxante ñoom ñaar bi ñu gisee démb ci seen ngan nga. Bokk nañu ci def lépp lu ñu mën ngir gën a ñoŋal jëflante ci wàllu njënd ak njaay, mu di relation commerciale diggante Ndakaaru ak Abidjan. Journal L'Info bind ne Bassirou Diomaye Faye ak Ouattara déggoo nañu ci taxawaay bi seen ñaari réew yi war a am ci mbirum coopération, mbirum démocratie ci biir CEDEAO ak ci biir UEMOA. Ya ñu waxante ñoom ñaar bari na yu ci journal bi xëy jukki ci xëtamu njëkk. Li ñu doon xaar ñu wax ca te waxuñu ca di mbiri CFA, Walf Quotidien gis na ne Diomaye da ko fente, waxu ci benn yoon, tudd ko fenn ca ngan ga. Ci jamono jooju Source A xëy na di ko laaj moom Diomaye li xew ci réew mi mooy lan. Mahaza bas ça c'est quoi? Nii la ko yéenekaay bi bindee ci xëtamu njëkk. Li xew, journal bi nee nañu mooy def na 14 fan bi ñu fendee ay changement ci ay direction yu nekk ci réew mi, wàccee ña fa newoon, dàq leen, fal ñeneen, te ñooñe ña fal ba léegi amul kenn ci ñoom koo xam ne jël nga fonction. Ki jiite direction petite enfance ne moom waaj na ba jekk ngir def passation de service, waaye ba léegi kenn waxu ko lu leer. Ca CDC, mu di Caisse des dépôts et consignation, Source A ne nañu altine ji weesu ci la ñu waroon def passation de service, waaye dañu ko mujj dàq ba jëmee jamono. Ci AIBD, mu di aéroport international Blaise Diagne, ca foofet ba démb xamuñu woon fan lañuy taxaw. Beneenub direction mu di bu port autonome bu Ndakaaru, am na fa ku leen wax ne directeur bi war a dem di Mountaga Sy waaj na ba jekk, waaye ba léegi gisagul ki ko war a wuutu. Waa ministre de la Pêche ak seen liste bi ñu génnee bërki démb def ca gaal ak bato yi am sañ-sañu napp ci géejug Sénégal gi, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne am na ci rëq-rëq ak i lees waxul yu ci am yoo xam ne acteur de la pêche yi ñoo ngi koy jébaane. Abdoulaye Ndiaye, président Coalition nationale pour une pêche durable, ne ñu ci Vox Populi li leen jaaxal mooy ci liste bi ministre bi génnee gisuñu fa fenn bateau chinois mbaa bateau russe, te ñoom ñi nekk ci géej gi bokk ñoom géej gi xam nañu ne chinois yi ak russe yi ñoo ngi napp ci géej gi. Problème beneen bu ci am, Point Actu mi ngi ñuy wax ne mooy nationalité bateau yi. Kàdduy docteur Amadou Sow ci xët mu njëkk journal bi, mu fay wax ne li jara lijjanti jala reeral mooy bateau yu ñu ne ay doomi réew mi ñoo ko moom, est-ce que dëgg-dëgg loolee am am ndax dañu leen ko moomale.
Direction de la santé mère enfant ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, ñu yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy yan coppite ngir saafara coowal suuf yi nga xam te ne bëri na ci réew mi. Ngir waxtaan li nu mel, daañu ci ànd ak Mamadou Diangar. Mamadou Diangar di docteur en droit public, nekk jàngalekat ca fac droit bu université bu Dakar, nekk xelam màcc ci wàllum suuf. Monsieur Diangar, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Diogo.
Jërëjëf. Daañu am tam ci waxtaan bi ak Amadou Kanouté, moom nag di directeur exécutif bu kuréel gi di CICODEV Afrique, Institut panafricain pour la citoyenneté, les consommateurs et le développement. Monsieur Kanouté, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiogou.
Damay tàmbaleek docteur Diangar. Docteur, coowal suuf lëmbe lool fan yi, gis nañ corniche bi, Mbour 4, waaye noonu tam ci yenn dëkk yi ba ci kaw yeeg yooyu, fu ne askan wi di jooy mbirum suuf ak jafe-jafe yu ci am. Nan lañ def ba problème yi daal di takkarnaase nii, problème suuf ci réew mi, donte sax xam nañ ne am na sart bu ko yoonal niñ ko war a joxee ak niñ ko war a amee? Lan moo tax jëfewuñ ko ba coow bëri ci?
Waaw, wax nga ko, El Hadj Ndiogou. Li waral coow yi yëpp mooy ñàkk sàmmonteel ak li yoon teg ci wàllum suuf Sénégal, parce que 17 juin 1964 ci lañ teg loi sur le domaine national bi prévoir na naka la ñuy joxe suuf Sénégal. 1976 la ñuy teg loi sur le domaine de l'État bi concerné domaine public ak domaine privé. Boo xoolee coow li am temps yëpp mooy depuis quelques années li charte yi wax kenn defu ko. Joxe suuf day mel ni joxe yaama neex wala ku am doole, ku am alal moo war a am suuf, contrairement ak ki nga xam ne moo ci nekk boobu ba léegi di ci bay, di ci suturlu. Affaire bi dem nag ba jéggi dayoo boo xam ne fu mu nekk nii daa mel ni baykat bi fu mu doon bay day jékki-jékki xëy ñu ne ko fii amatoo fi accès, alors que li yoon teraloon mooy kooku tant que mu ngi continuer di utiliser, exploiter suufam, kenn waru ko dindi ci ay loxoom lu dul intérêt général. Te boo gisee li xew mooy ay nit ñoo am ay 50 hectares, ay 10 hectares. Bu doon ay exploitation agricole sax mun nañu wax, mais dañuy naan ay usage à habitation. Benn nit lu muy doyee 5 hectares pour ay parcelles, xam nga loolu dafa jéggi dayo.
Donc kon daal responsabilité bi état bi la, parce que état bi yu su bëri ñoo leen koy jox nit ñooñu, état bi moo leen di jox, wala ñu nekk ci état bi, ay service état ñoo leen di jox. Kon responsabilité état bi day daal di engagé ci mbir mi.
Waaw, boo xoolee domaine national, suuf la boo xam ne dañuy naan nation sénégalaise moo ko moom. État moo ko denc, jox collectivité territoriale yi pour ñu gérer. Léegi ci gestion boobu, collectivité territoriale yi tamit dañ leen di surveiller par état central. Mu mel ni collectivité bu délibéré par conseil municipal bi, à l'époque c'était le conseil rural, délibération boobu balaa ñu koy jëfandikoo day dem ci représentant de l'État, soit sous-préfet wala préfet, pour mu approuver. Boo xoolee ci chaîne boobu yëpp, naka la ñu mun a comprendre ñu ñàkk respecté yoon? Parce que approbation représentant de l'État mooy day vérifier est-ce que collectivité territoriale bi respecté na li yoon wax ci délibération. Mais boo xoolee li am lii yëpp ci domaine national, ça veut dire donc collectivité bi respecté wul yoon. Mu dem ci sous-préfet wala préfet mu approuvé, mu indi coow li. Kon nga xam ni ci chaîne représentant collectivité territoriale, état bi yëpp, kenn respecté wul yoon.
Et puis day am ay complicité sax, gars yi dañuy complot, ku nekk jël sa wàll cëroo ko.
Malheureusement day mel ni genre mbootaay la boo xam ne dañuy seddoo li nga xam ne askan bi yëpp moo ko moom. Nga dem ci domaine public, parce que foofu la gën a bari, notamment domaine public maritime. Foofu tamit dafa am lu yoon wax. Mooy domaine public maritime domaine la boo xam ne ñëpp ñoo ko bokk. Waaye loi bi dafa prévoir woon possibilité pour état mu déclasser, parce que dafa nekk domaine boo xam ne mënoo ci def ay construction yoo xam ne ay construction yu oyof la yu mun a démonter.
Domaine public li loi bi lu mu wax, 110 mètres wala 100 mètres?
100 mètres de large, 100 mètres de large à partir des rivages atteints par les plus fortes marées. Bande boobu moom la ñuy woowe bande inconstructible. Sauf que nag yoon, loi bi dafa ubbi fenêtre, reconnaître administration domaniale, notamment président de la République, mu mun a déclasser. Foofu li ñu gis mooy loi bi dafa prévoir déclassement te déterminé wul ban procédure la ñuy suivre. Mu mel ni nag foofu laaj na peut-être bu ñu yeggee ci solution yi ñu revenir ci.
Nañ ci ñëwaat.
Mais fenêtre boobu ñu ubbi moo waral boo xoolee littoral bi léegi dafa mel ni Ñi am alal, ñi am xaalis kese ñoo ko war a jëfandikoo, contrairement au reste des Sénégalais.
Maanaam brèche la, gars yi dañ ci profité, ku nekk sa mbooloo ci dugg ci prox
ndoll. Malheureusement, malheureusement.
Monsieur Diangane, naañ docteur, daañu ñëwaat ak yow ci waxtaan wi, wéyal ko. Laata loolu dañuy ànd ak Amadou Kanouté. Monsieur Kanouté, coowul suuf bi ci réew mi naka démb sax médiateur de la République Demba Kandji mi ngi artu gannaaw ndaje bu ñu doon amal ñoom waa médiature, mu xam ne bombe à retardement bi et que bu ñu defoon ndànk lii nga xamante ne mooy wàllum suuf mën na dëkk jur problème boo xamante ni kenn du xam fu muy toll ci réew mi. Yow, naka nga jàngatee kàddu yi nga xamante ne médiateur yëkkati na ko ci coowul suuf yi?
Loolu moom dëgg la. Wàllum suuf dafa di loo xam ni la njóogu, boo xoolee réew yi ñu wër wala ci biir réew mi sax, li muy jur bu fekkee teeluñ cee jóg mën na doon musiba. Looloo tax point yi nga xam ne docteur Niankar yëkkati na ko, dama koy dëggal di wax ni boo jëlee li nga xam ne moom la ñuy wax domaine de l'État, kooku dafa di espace boo xam ni état, loi bi moo ko jox. Moom mën na ko jël nag déclassé ko, daa di ne lii dama koy bëgg a jëfandikoo, mais à usage public, maanaam mu doon jëfandiku boo xam ne ñépp ci mën a gis seen bopp. Mais li ñu gis fi mu ne mooy boo jëlee domaine public maritime bi, dañ koy déclassé, daal di koy jox El Hadj Ndiogou. El Hadj Ndiogou daal di daw, daal di dem domaine, domaine daal di koy defaral benn bail wala benn titre.
Mooy comme li ñu nemmeeku ci bande filao bi, président déclassifié, mais ay nit lañ ko jox.
Waaw, mais xam nga loolu li muy tekki mooy yaa ngi jël loo xam ne ñëpp ko bokk, nga daal di koy jox benn nit. Te nag titre foncier dafa di loo xam ne, El Hadj, bu ñu xasee ba jox la ko, dañ laa sédd wàll woowu ci suuf soo xam ne ñoom ñëpp ko bokk. Ba pare nag muy loo xam ni dafay law àdduna yëpp, perpétuel. Donc ñu daal di lay ni yow kat may nañ la suuf si ci anam goo xam ni yow dong yaa ko moom. Ba pare daal di koy am nag ci àdduna ak àllaaxira, perpétuité. Kooku li muy tekki mooy dinañ dem ba toll période boo xam ne, El Hadj Ndiogou, képp koo xam ne amuloo alal, amuloo doole, dootoo mën a jot ci géej gi, parce que daf koy privatiser. Dootoo mën a jot ci suuf si parce que am na kenn koo xam ne jox nañ ko na daal di koy ne nag lii yow yaa ko moom. Mais loolu boo ko seetee, boo jógee ci domaine de l'État bi daal di dem ci domaine national bi nga xam ne dañ koo jël daal di koy dénk état, daal di ne ci suñu tur ñun askan bi jox nañ la ko nga gérer ñu ko, moom mu daal di koy jël daal di koy jox mairie ci suñu tur, mairie war koo gérer. Mais boo xoolee ñooñu ñëpp, acteurs yooyu yëpp dañu nekk di def loo xam ni du naka sudul noona ci wàllu suuf. Loi bi dafa clair, dafa ni suuf boo xam ne ñu ñëpp ko bokk, kenn du ko jaay, kenn du ko hypothéquer. Mais lan ngay gis? Da ngay ñëw am sa acte de vente, daal di wax ak El Hadj Ndiogou mu jaay la suuf. Yow nga jóge foofu daal di dem ca maire ni ko: "Maire kat, man dama am suuf si, dama bëggoon nga defaral ma ci délibération." Maire, au lieu mu ne la li nga def du noona, daal di lay réprimander, déedéet, daf la naan: "Waaw, yow da ngaa dem déggoo ak El Hadj Ndiogou daal di jaay suuf si, man ana sama wàll ci loola?" Ñu daal di la ci may as wàll, yow it nga daal di def benn délibération. Délibération boobu ma daal di koy jël, daal di daw dem domaine. Domaine, xam nga lu leen ci yitteel, lan lañ ci am? Mooy li ñuy wax ñoom réalisme fiscal, maanaam ban njëriñ la ñuy amal. Boo leen joxee as tuut, ñoom ñu daal di gëm defaral la bail wala defaral la titre foncier.
Kon daal seddoo la, dëgg la. Monsieur Kanté, jërëjëf, nañ ñëwaat ak yow. Ah, nañ ñëwaat ak yow waxtaan bi. Laata loolu dañuy àndaat ak docteur Dianga. Docteur, ci wàllum loi am na, gis nañ sax fii ci Sénégal commission nationale de réforme des foncières, président Macky Sall tegoon ko, ñu liggéey, am ay xalaat yu jëm ci wàllum suuf bi, ni ñu koy yoree ak jafe-jafe yi ñuy wax ni ñu koy moytoo. Mais dafa mel ni loolu noonu la ñuy jëfewul ba nga xam te ne problème yi mi ngi wéy ba léegi. Nu ñuy def pour saafara ko?
Waaw, commission boobu moo gën a récente sax, parce que Président Abdoulaye Wade tamit amoon na commission bi mu defoon, feu professeur Moustapha Sourang jiite woon ko. Mu mel ni ñaari régime yu mujj yi mettroon nañu en place des commissions de réforme foncière, mais on a comme l'impression wala dañoo yaakaar ne recommandation yi ñu defoon kenn jëfandiku ko. Et laaj bu rëy la yaa ñun ñëpp on se demande, dañuy laajtewu lu tax recommandation yi kenn utiliser wu ko, alors que boo xoolee dernière commission bi dafa defoon benn travail inclusif bu am solo. Bu waroon département Sénégal yëpp avec les différents acteurs discuter mbirum suuf ba tegg rapport jox ko président de la République. Yaakaar naa ne tey bu ñu buggee génn ci jafe-jafe yi ñu nekk, li ma wax sànq, nañ dellu ci yoon wax. Monsieur Kanouté tamit wax na ko léegi, maire yi am nañ ci part de responsabilité bu rëy, parce que suuf domaine national kenn waru koo jaay. Et nit ku am délibération ñëw nee la damay def mutation ndax dama jaay sama suuf kenn, maire moo waroon nekk le premier dem saisir yoon ne ko damay porter plainte ndax dañoo jaay suuf boo xam ne man délibération laa joxe woon. Donc yaakaar naa foofu war nañ interpeller bu baax les maires ci seen rôle de sentinelle pour préserver les terres du domaine national. Mais malheureusement ñoom ñooy acter la mutation, mu mujj ci bail, mujj ci titre foncier. Loolu benn la. Donc nañ interpeller maires yi pour ñu xam seen responsabilité ci transaction foncière yooyu ñu def ci domaine national.
Mais même pour titre foncier, est-ce que jotul ñu daal di corser loi bi ba nga xamante ne du ku jug rek nga am titre foncier? Parce que tamit lu ñëpp bokk benn nit ak moo ko à vie, loolu est-ce que jaruñu ko jaru xoolaat?
Fa laa doon ñëw. Joxe titre foncier, yaakaar naa état amu ci benn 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 intérêt. Imaginez 200 hectares nga jox ko benn nit, titre foncier définitif et inattaquable, alors que yoonu Sénégal maye na bu fekkee yow da nga jàpp ne délibération amul garantie nécessaire, mun nga ñaan état bàyyi. Bàyyi du tax état ñàkk suuf gi. Lu mu lay permettre kese mooy investissement bi ñu ci def nga mun koo amortir, parce que day nekk délai boo xam ne 18 ans le minimum dem ba 50 ans. Entre 18 ans et 50 ans, boo injecté 50 milliards, am nga possibilité pour def retour investissement. Délai boobu bu jeexee, état jëlaat suufam, alors que boo joxee titre foncier, suuf yi day génn sa loxo dem ci benn nit. Te loolu moo waral, xoolal léegi El Hadj Ndiogou, Sénégal ana fooy dem mun a am terrain lu yées 1 million, alors que ñu ne suuf boobu kenn waru koo jaay. Ça veut dire que dañuy jël ay délibération centaine d'hectares jox ko nit, mu ne projet tel la am, xam nañ ne dëkk bi day màgg, mu jël ko transformé ko en parcelle à usage d'habitation, renchérir, di rey askan bi ci suuf boo xam ne moom lañ moom. Te yaakaar naa foofu, comme li nga wax sànq, joxe titre foncier dafa war a nekk loo xam ne lu exceptionnel la.
Jërëjëf.
Ci suuf bi nga xam ne suufu mbéy la. Ma daanale ci fi ñu commencé sànq, mooy rapport yi fii jot a am. Rapport yooyu, yaakaar naa bu ñu leen génnee, xool recommandation yi ñu ci defoon, yaakaar naa ne mun nañ am solution bu baax. Nga may ma rek ci domaine public maritime bi. Foofu tamit procédure bi, yaakaar naa war nañ ko prévoir, nga xam ne président du jóg rek génne décret attribuer 1500 mètres carrés ci littoral bi ak benn nit au détriment de la communauté. Yaakaar naa daal am na waxtaan bu rëy boo xam ne les différents acteurs bu ñu toogee saytu problème bi, mun nañ trouver solution boo xam ne Sénégalais bu nekk Ci suufu Sénégal.
Jërëjëf docteur. Jërëjëf docteur Mamadou Diangar, di jàngalekat xelam màcc ci wàllum suuf. Daaneel ak Amadou Kanouté. Cheikh Kanouté, seen gëstu ak recherche yeeg yooyu leen, lan ngeen gis ne moom de moo mën a saafara jafe-jafe yi, yan coppite ngir nag coowul suuf dakk ci réew mi?
Waaw, da ngay jël ponk bu ne nga daal di seet ban solution la. Premier bi mooy li état di def, daf ko war a bàyyi, maanaam jël domaine bi daal di koy jaay. Kooku normalement déclassement boo gis dafa war a jaar Assemblée nationale. Mais boo xoolee littoral bi, boo xoolee wetu géej, mais terre yooyu nëpp, suuf soosu yëpp nekk foofu, dañ ko privatiser daal di koy joxe, te Assemblée nationale xëy na yëgu ci dara. Kooku di benn. Léegi bu fekkee da ngaa dem ci domaine national bi particulièrement, loolu dafa di lu rëy loo xam ne dañ cee war a wax. Béykat yi dañuy toog rek ñu daal di am benn waay daal di ne investisseur la, daal di ñëw daal di ne dama am titre foncier. Mais gis nga titre foncier boo xam ne àndul ak Nit ñi nangu ko, communauté bi nangu ko, doo ko mus a mun a exploiter ak xel bu dal. Exemple bi ma lay jox boo xam ni rek mi ngi fi ne këtt ne jodd, boo demee Fass Ngom bii, exemple li ñuy wax bonne pratique la. Ñoom dem nañu daal di jël une partie de leur terre, daal di koy jox benn investisseur boo xam ne dañu déggoo, dafay béy mboq 3 weer, yeneen 3 weer yi mu daal di bàyyi suuf si. Lépp lu ñu béy foofu, ñii seeni nag ak seeni gétt mën a ñëw daal di dugg, daal di am lu ñu lekk. Emploi bi ñu daal di koy defaral jeunes yi. Ñoom waa Fass Ngom nee nañu dañoo toog ba ni investisseur bi kaay ñu yokk la suuf, parce que gis nañ ci suñu bopp. Donc titre foncier boo xam ne nit ñi gisuñ ci seen bopp, mun loo fexe ba utiliser ko.
Jërëjëf.
Daal di ak xel bu daal. Boo demee Ndingler.
Contraire ci lu gaaw rek, monsieur Kanouté, daaneel rek waxtu yu njàpp rapidement.
Babacar Ngom mi ngi noonu am titre foncier te mënu ko exploiter. Looloo tax ñu ne sécurisation foncière, état dafa war a génne ci boppam bi ay titre foncier lépp. Kooku mooy problème mu juriste yi.
Jërëjëf.
Ñoom def nañ ne boo xasee ba am titre rek am nga sécurisation foncière. Sécurisation foncière bu àndal ak socialisation, maanaam nit ñi daal di ci ànd nangu ko, doo ko mës a mun a exploiter ce titre foncier.
Monsieur Kanouté, jërëjëf. Xam naa ne ñuy wéyal waxtaan wi am na solo. Ñu koy gërëm bu baax moom Amadou Kanouté, directeur exécutif bu CICODEV Afrique. Del tam di gërëmaat Mamadou Diangar, docteur en droit public, enseignant ca fac droit, nekk tam spécial question domaniale et foncière. Kii mu nekkoon gis-gis newoon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Maysa Mbaye ci machine bi. Ñi gërëm Aliou.